Foofu nag mu taxaw fi, ku ne xam na ne njaboot gi fi newoon ñu leen di tudde sëriñ bi, ba ci seex yi nga xam ne nii dañuy tudd sëriñ bi di leen tudd, te sëriñ bi lañ yor, kenn ku ci nekk la nga yor sëriñ bi yoral jox la ko, kenn ku ne fam la war a teg la la teg. Doonoon nit koo xam ne it woyof tooy, mën a jaxasoo ku ne. Cheikh Abdou Lahad, Yàlla bindoon na ko muy jëmm joo xam ne ndeysaan, ni nga koy ragale, ni nga koy bëggee. Waaw, ku neex a jaxasoo la woon, koo xam ne nii soo ko xasee ba xam ba miin ko, day mel ne caf ka leneen lu dul moom dootu mën a saf ci sa gimiñ, ci yërmande ja, ca njariñ lu bari la, ca baax ga, ca tabe ga, ca bëggam ga Sëñ Tuubaa. Nga xam ne loolu da koy nàmpatal ci yow ba day jeex, day am jeexit ci yow. Loolu mu waxee woon, loolu mu waxoon ne mag ñi àndoon ak sëriñ bi day kenn ku ne sëriñ bi wan na la ci sa bopp, wan la ci boppam loo xam ne benn murit bu bëgg di morom ci amut. Loolu Yàlla daf ko rafaatale Cheikh Abdou Lahad. Waaw, loolu Yàlla da ko rafaatale Cheikh Abdou Lahad. Ba tax na ku jaxasoog moom, man ngaa jaxasoog ñëpp de, ku ne man ngaa jaxasoog moom, waaye jaxasoo ga nga jaxasoog moom nag, saa bu ne yow da nga koy yëg ci sa jëmmi bopp. Mu doon ku am fulla, ku am fayda, ku farlu, ku amu fit, te bari njëriñ lool, muy Cheikh Abdou Lahad. Ba tax na jamono moom moo munta jakk. Waaw, ndax moom moo waxoon ne suñu boroom moo bind àdduna ba noppi jagadil ko, kenn munta tax àdduna jakk. Àdduna moom nii rek la baaxoo, bu teyee mu mel nii, bu ëllëgee mu mel ne. Loolu Sëñ Abdou Lahad waxoon nañu ko. Waaye liñ ciy jàngate rek moo ñi nga xam ne nii seen lépp sëriñ bi la, daf nuy junj sëriñ bi, duñu wax sëriñ bi ba nañu nag sëriñ baa ngi nii, wax na it nii lañ ci mën a jëriñoo. Fa séenee doonub taalibe, di jëfe ndigal, di bàyyi ay tere, taaral lool yoonu murit. Kilifa gune mu jox la sa wàccuwaay, tarixa yi fi nekk yépp mu jox leen seen wàccuwaay. Te sas wi nga xam ne moom lañ ko sas, muy waaram, mu war koo bay ci yoon wi, mu matal ko sëkk. Muy mag ci saayir, muy ndaw ci saayir, képp ku bokk ci sëriñ bi wala nga bokk ci ñooñ sëriñ bi, cër ba war ci yow matal na ko sëkk. Cheikh Abdou Lahad njariñam buñ koy lim duñ fi jóg, ndax daana dajale mbooloo mu dul jeex, wutal leeni soxna, def ca la ko war lépp, dooga woo ñam leen di booleel ne leen boole naa leen ak ñoom, ñi daal di jël yóbbu seeni kër. Daana toogit ba jamono mu dajale ay tuur tànk yoo xam ne nii war nañoo dugg néegu góor te duggaguñu néegu góor, mu dajale ci lu dul jeex, dugalal leen ñoom ñëpp néegi góor, di leen dundal, di leen faj, woddu leen ba seen waxtu génn mu génne leen. Kon kooku mel na ne jamono munu koo fàtte moom. Waaw, jamono moom munu koo fàtte, munta fàtte Cheikh Abdou Lahad. Waaw, jamono du fàtte Cheikh Abdou Lahad. Su ma nee jamono nag, niti jamono, ndax buñ daan wax jamono, niti jamono ñoo tax, waaye niti jamono yi buñ wax niti jamono it, jamono moo tax. Mu gëmloo ñu Sëñ Tuubaa gëm gu wér, nangu ñoo joxeloo suñuy alal ci sëriñ bi, nangu noo joxeloo suñuy bakkan ci sëriñ bi, nangu noo joxeloo suñu ñaq ci sëriñ bi. Diirub lim fi nekk, ku ne xam na ne yoon wa nga ko gis mu tegoon ci ñaari tànkam di ca dox, wàccul yoon woowee ba fekk sang bu tedd ba. Ndeysaan, loolu day dellu si rek ci góor Yàlla, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, Cheikh Modou Mountakha. Li muy waxe ne bi mu fi nekkee nu koy gis ba ni nu ko noppee gis, moom Xaadimul Mustafa génnul Yàlla ko yonentam. Cheikh Abdou Lahad itam loolu sëñ bi da ko rafaatale. Diirub lim fi nekk ba ni ñu ko noppee teg bët, génnut foofu.
Muy jëmm joo xam ne it wàccuwaay wu mat sëkk la doon bàyyi xel ñi ko Yàlla booleel, muy murid yi ak jullit yi. Ndax ba may wax naan liggéey bii may liggéeyal Sëriñ Tuubaa muy jumaa ji, li ma am lépp def naa ko ci, lu ma waa jox ma defal la ko ci. Booba day moo ne jamono toll woon na foo xam ne nii ñëpp jàppoon nañ ne loolu munta nekk. Waaye moom moo waxoon ne nag liggéeyal Sëriñ Tuubaa day mi ngi ci jaam bi koy liggéeyal, fasoo koo liggéeyal. Nee na soo ko fasoo liggéeyal rek, la ca des sa yoon newutu ca, moo koy def. Loolu nag li koy firndeel mooy bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógee, ci diggante boobu rek la nekk. Liggéey fi daaray kaamil, nga xam ne loolu damay faral di wax ne murid yu ndaw yi léegi, ñi nga xam ne ginnaawam lañ gane àdduna, wala sax ñi nga xam ne ci biiru xilaafaam lañ gane àdduna, te bi muy génn àdduna moom Cheikh Abdoul Ahad ñoom fendeeguñu, ñooñu warees na leen a jàngal lan mooy yoonu murid. Loolu lu am solo la waa As-Samadiyya. Loolu maanaam jàngat yooyu jàngat yu am solo la, ndax murid yu bari dañoo jàpp ne yoon wi ñoom kenn ku ne ba nga juddoo ba fi nga toll da ngaa jàpp ne nii nga juddoo ba fii nga agsi rek naka jëkk yoon wi lii la nii la masa mel. Waaye déedéet, déedéet, musta mel nii. Jamono mooy soppeeku, liggéeyub Serigne Touba gi gën a feeñ ala kulli alin waxtu wu ne, ba tax jamono agsi fii mu agsi. Mu liggéey daaray kaamil ca xelam mu sell moomee, def ca itam loo xam ne ni kuñ waxoon tey ne lii lañ def, lim bii lañ ci def, jot naa ne da nga ub sa gémmiñ ca jamono yooya. Waaye yëmu ca, liggéey jumaa ji ca na mu ko waxe woon ci milliard ak genn wàll. Bu loolu jàllee, mu rëddule université bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha sofaat ay liggéeyam, fas ko yéene yeesal te yéene ko yóbbu fu kawe foo xam ne ni mu ko waxee fee 400 at, lépp lu waay di gëstu ci xam-xam man ko fee xamee. Cheikh Mouhamadou Mountakha kon des koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla gën ko fee yàggal ba li mu naanal sëriñ bi, li mu rëy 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 rek, Yàlla dimbale ñu, bàyyil nu ko fi te ñu ànd ci ginnaawam ba matal yéeneem bi barakat Seex al Xadiim. Waaye bu ci yemoon sax ñi ne mu doy, waaye mu wutal nag jëmmi sëriñ bu tedd bii di Xaadimal Mustafa kër ci biir dëkk bu tedd bi sedd sell bii di Touba. Te ku ne xam na ne boroomu dëkk ci lu yomb rek, boroomu dëkk moom fuñ ne dëkk bii diwoo ko moom, diw moomee war nañ ne diw kat këram a nga nee. Loolee Yàlla dimbale ko ca ba mu am fi kër goo xam ne nii kër Sëriñ Touba, muy kër gi wuuf jumaa ji. Bi mu jógee ci loolu itam, ku ne xam na ne Baqiya fi jamono tollu tey, ci xelam mu sell ma ak gisam bu sori ba, xalaat ne dëkk bi dina tolli foo xam ne nii wares naa mën a fàggu yeneeni barab yoo xam ne nii saa yu barab yi feesee, barab yooyu ñu mën faa toxu te lépp doon ci suuf si dëkk bi. Loolu bokk yi ma ku néew yéene wala sa gis soriwut doo ko man, te loolu Yàlla dimbale na ko ci ba mu man ko. Kon mën nañ koo toppee noonu, toppee ko noonu te du jeex. Lii lépp nag bu ngeen gisee nu koy wax, du caage ne xañ na man sama jëmm tax ma koy wax wala jëmmi keneen wala keneen, waaye dafa am ñoo xam ne lii dañ koo war a xam, ndax ñi ko xas xam moom xam nañ ko ba noppi. Waaye nag lii jaadu nag te war a doon lu mën a nekk moo ñi ko xamagul nag xam ko ba xam ne yaakaar ji ko tedd ka waxoon ne am naa ci moom yaakaar, yaakaar joojee def na ci ba def ci lu kawe sunu yaakaar noonu murid yi, def na ci moom sax moom Cheikh Abdou Lahad ba def ci lu kawe yaakaaram. Te moom moo waxoon ne yaakaar jooju bis bu moo ko namee tas rek, bis boobu bu dee bëccëg Yàlla naa yendu ji bar sàq, bu dee ngoon Yàlla naa fanaani bar sàq, ndax ñaanul Yàlla mukk di ko tas ba noppi di fi nekk. Loolu moom ba kanam la ci tegoon. Kon jot na sëkk fi jamono toll ñu delluwaat ci njàngalem sëriñ bi, te njàngalem sëriñ bi yaatu na, waaye bari na ay xew-xew ak fi jamono toll. Faw nun ñi nga xam ne nii dañoo munta dëgërloo dara lu dul sëriñ bi, ñu fas yéene ba njàngale moomu saa bu ne ñu ne ci, ndax suñ ci maasee nekk doomu aadama moom moo bindoo Xañ na fàtte ak woyefal mbir, waaye jot naa ne buñ ci saxee mën nañ koo bañ a fàtte wala war nañoo mën nañoo bañ a woyefal mbir yi. Kon santaat Yàlla rek la ñuy def. Ndongo lii di wax nag day ndongo lu xeebu loo xam ne suufe lool, waaye di koo xam ne it ak bëggam ak yéeneem du dara génnul sëriñ bi. Man ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek lay sàkku, te moom lay ñaanit ngeen ñaanal ma ngërëm loolu itam nu am ko. Ndax la Sëñ Abdou Lahad waxoon, loolu ñëpp war nañ ko bàyyi xel, rawatina murid yi. Waxoon na ne day murid buy daagu ci kaw suuf day ku la neex mën naa doon sab sang. Te loolu dama koy faral di nettali sama gaay yi ma nekkal, ne leen kum neex baril na nga na àdduna bépp doon say soppe, waaye nañ bàyyi xel ci ne ku ciy dem yow képp yaay ànd. Te Alxuraan wax nanu ko, wa kulluhumu aatihi yawmal xiyaamati fardan. Yàlla nee nanu dinaa wéet ak yéen kenn ku ne sa biir bàmmeel ba nga def ne yow rek laa sàkk. Mu waxoon nañu nag murit buy daagu ci kaw suuf moom ku la neex di sab sang, waaye murit buñ teg ci ak jaat jëmale bar sàq, kuñ ko ne am nga sang budul sëriñ bi, ne néew ba su mënoon a jóg day bu dee jóg du jëlu yat jaas jëri jël dal sa kaw. Kon nu xam ne itam lu coow li bari bari sëriñ bi rek a fi nekk. Waaye nag nun ñi nga xam ne nag nun danoo wax ne nun ay taalibe lañ, ay taalibe lañ, te dañoo jaayanteeg sëriñ bi. Te moom mu waxoon nu moom Cheikh Abdou Lahad ne ku jaay lëf te yaakaare jóg jot ca njëgg la nga jaay sa yoon newatu ca. Nun nag nu jaay sëriñ bi sunu taalibe, sunu dund ak sunu dee, sunu lépp ñu jaay ko jënde ko sëriñ bi, te sëriñ bi nangul nu ko. Kon nun ñi nga xam ne ci ñama ko sañee digal, nun ñi nga xam ne ay taalibe la ñuy wuyoo, donte ñëpp ay taalibe lañ, waaye yëf yi nag am na ak wuute, ñu fas yéene nag tënku ci ak taalibe. Wormaal, waxuma la wormaal suñu bopp, waaye wormaal njabootuk Sëñ Tuubaa gii nga xam ne nii dañ leen di tudd, di tudd sëriñ bi, ñi sant sëriñ sant wi nga xam ne moom la sëriñ bi sant, muy pàgguteef bu rëy rëy. Kon loolu lu jar di bàyyi xel la saa su ne ci nun taalibe yi. Lii nag buñ déggee, bu nit ñi déggee ma di ko wax, ak laabire rek laa ci jublu, ci ñi ma sañ a laabire. Man de maa ngi sant Yàlla bu baax bu baax, doole ci la ma doon sant, sant sama ñaari waajur, waaye nag sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad sama buntu ci sëriñ bi. Man de képp ku ma gis nga sant Mbakke, bis booba jàpp naa ne sama aajo ju faju moom ci yow la nekk. Te fas naa yéene itam képp ku di taalibe ni man, di wuyoog taalibe ni man, danaa la wormaal kem kattanug ni ma wormaale sama bopp. Kon loolu day loo xam ne murit bu ne war na koo bàyyi xel, ndax fi jamono toll lu baree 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 bare mi ngi wàññeeku, mi ngi ruus, te la koy ruusal weesuwul woyefal pas-pas. Te woyefal pas-pas baaxul. Nit ki lum gëm yaakaar cee tedd tey, yaakaar cee tedd ëllëg, war na koo denc ca bët bëñ ba ñuy wax ruug seen. Te damay faral di dégg ci Cheikh Abdou Samad mii muy wax ne waxoon nañu ne jamono gi ñëw joo xam ne kenn ku nekk na nga jël sa taalibe yóbbu ko ca bëñ ba ñuy wax ruug seen, te mooy bëñ ba mujj, te boo ko fa yóbbu itam nga ñett, ndax boo ŋaayee ñu loxarti ko. Jamono jooju ni ci lañ toll, ndax fi jamono toll tax na waajur wu ne nga fas yéene jéem a fegal sa bopp sawara, fegal ko sa njaboot. Noonu ñu ko Alxuraan waxe, te noonu it noonu la ñu ko Sëñ Tuubaa jàngale. Kon ci kàddu yi liñ bëgg a wax lépp wax dëgg Yàlla xajul ci bis bi, waaye nag ñu laltaaye ko li ciy des ak ñeneen ñi nga xam ne nii ñi ngi ñëw ci ginnaaw bu suñuy kàddu wàccee, luñ ca mën a sofit ñu sof ko. Beneen bi it mooy jëmm ju tedd di Cheikh Saliou, nga xam ne ni ko Sëñ Abdou Samad waxe noonu rek la demee. Mu doonoon jëmm joo xam ne it yërmande kese la, te waxoon nañu moom Sëriñ Saliou rahmatullah alayhi, ku dul Yàlla mi bind jaam ñi ëppoo ma ci moom, ëppoo ma ci jaam ñi yërmande, te muy lu wér.
Kon kooku jort naa ne yërmande moom kenn du ko ëppale. Kon yàlla nañu Yàlla dollil xeewal yi njariñi Cheikh Saliou ak njëggalam, te taas ñu ci barkeem, taas ñu mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi nekk barsàq. Ñaan Yàlla mu nangul ñu suñuy ñaan ci ñoom, te nun ñi fi desandi Yàlla defal ñu dund gu teey, te dund gu teey munta génn dund ci diine, dund ci lislaam, dund ci sëriñ bi. Dafa ñu di dëgg-dëgg jullit xàqan, doon ay murit yoo xam ne ni ay saadeex la ñuy doon, te Sëñ Tuubaa teel ñu boppam, moom mi nga xam ne ku ko tee moom, ku ko tee moom sëriñ bi mën ngaa tàyyi, mën ngaa toqi, waaye moom ku mu tee du tàyyi du toqi. Di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di xam ne daal jamono gi nii joo xam ne nii lépp lu fi waaye am bañ koy waxtaane wala ñu koy joxoñ wala ñu koy coow, yaa ko may sa bopp. Dama cee gisul nag man yoon wu gën a gaaw sax ci sëriñ bi. Waaw, sax ci sëriñ bi rek. Nii sëriñ Abdou Samad mel, nga xam ne wax naa ko, nee naa ko man de jàng naa bayit bu sëñ bi bind woo xam ne nii gëm naa ne sëñ Tuubaa rafaate na ko. Bu may wax ci sëñ Abdou Samad nag dama ciy wax ci ak maandute, ndax mën naa am nit ki lim xam rek la mën a wax, te wama shahidna illa bima alimna, li ma mën a seede ci moom dama koo xam rek di ko seede. Waaye bu ma tuddee sëñ Abdou Samad rek day yóbbaale ñëpp, ndax jikko yu baax yu rafet yi ma mën a wax ci moom, keneen mën naa mel ni man wax ko ci keneen, te su boobaa yi dañ koy nangu. Kon moom mii di Cheikh Abdou Samad, jéego yi muy dox, nga xam ne moom yorul ay njëndi, yorul ay compte banque yu fees, yorul ay oto yu taxaw di yorul ay immeuble, lépp lu muy yor jëriñ ko jaam ñi rek moo ko fa bàyyi. Moo tax ma ne ko baytu sëñ Tuubaa bi muy wax naan wallahu yansaru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal bahri sa nafin bila dararin, bayit woowu moom sëñ Tuubaa rafaatale na la ko, rafaatale na ko ñeneen nag, ñeneen nag, ñeneen nag ñu dul moom mii. Waaye moom man na maa am xel mu dal ci ne moom sëñ Tuubaa rafaatale na ko bayit woowu. Kon sëñ maam sëriñ bokki As-Samadiyya, ñoo ngi tuub bu baax tey jégglu, waaye kàddu yi ñu fi wax te tàmbalee ko ci sëriñ Abdou Lahad, jeexale ko ci Cheikh Saliou, noonu lañ ko mën a yaatale ci mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi. Ndax man sama waajur Alaaji sëriñ Ganjo moom Cheikh Abdou Lahad daf maa mas a wax baat bu ma yéem, ne ma sëñ Fallou, ma ne ko Mbàkke, mun ma sëñ Tuubaa ñaari doom rek la am, ñaar. Loolu xaw maa jaaxal nag. Mu ne ma ñaar rek la am, ne ma danga may laaj lu tax, ma ne ko kon laaj naa la ko. Mu ne ma ñaar rek la am, muy bu góor, benn bu góor ak benn bu jigéen. Ndax doomi sëñ Tuubaa ju góor ju ñuy wax di tudd sëriñ bi di la tudd, koo ci gis rek gis nga ka ca des. Te loolu sëriñ Abdou Samad mii daf ma cee mas a wax wax boo xam ne ba tey dama ko jàpp, ndax dafa am lu ñuy mas a wax man ak moom ci waa kër sëriñ bi, mu ne ma ñoom day ñoom ñëpp benn lañ, ndax li ci tax mooy ku ci gis sa bopp, ku ci gis sa moroom doo gis jëmmam, sa jëmm ngay gis. Mais na nga jàkkaarloo ko seetu rek di xool, da ngay gis seetu bi, waaye da ngay gis sa bopp ci seetu bi. Mun ma doomi sëñ Tuubaa yi nag moom sëñ Abdou Samad noonu la ma ko waxee, donte sax dañuy wax ne sëñ bi moom amul doom, ndax doomam ju ne sukk nga ci kanamam, jureel gëm la jur nga jaay ko ko jënd ko ak taalibe. Waaye ci waxin rek ngir mu mën a dugg ci noppi ñiy dégg, mooy kenn ku ne ñiy tudd ñi lay tudd di tudd sëriñ bi, saa boo jàkkaarloog ka ca des doo ko gis, sa bopp nga gis. Te loolu man mën naa cee joxe firnde yu wér, ndax sama sang bu baax bii di Cheikh Abdou Lahad, mboolem ku ñuy tudd di tudd sëriñ Touba nga bokkoon ak moom, ñi naan moom sëñ bi la, yow sëriñ bi nga, su jàkkaarloo woon wor ma jam lay wormaale ak yitte woo gëmi yitte woo cofeelam ci yow, dalay yéem sax, dalay yéem, dalay yéem. Kon kàddu googu ma sëñ Abdou Samad wax, man na maa dëggal ne la ma sama baay waxoon loolu moom mën naa ko cee gisee. Kon nag ñu ngi tub bu baax di jéglu kàddu yi, di wax ne matadik doomu aadama nag moo ne ci man, Ba tax na ni ma ko bëggee woon, mu leere ni wala mu jube ni wala mu rafete ni, xam ne bu ci dara dëngee rek day dellu ca matadiga, waaye jub ak rafet rek lañ ci yéene woon. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimul Mustafa xaadalahu lahu maxtaaralahu, Yàlla nangul ñu ñaan googu ci sëriñ bi te saxal nu ci sëriñ bi saahiran wa baatinan. Di ñaanal ki ko fi nekkal di Cheikh Mouhamadou Mountakha, naal yi mu naal te àggagut tam fas ko yéene ak yi fi nekk mu ne ci tañ ànd koog moom, mu àggale yépp ba mu àgg coleet bi barakat Seex al Xadim. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ne fii la ñu yemale kàddu yi, doonte liñ war a wax lépp mënuñu ko wax, waaye jëf ji lu mu néew néew rek wala wax ji lu mu bari bari rek, jëf ji mën na ko yóbbaale. Ndax Cheikh Abdou Lahad kat moo na waxoon ne nu wax lu mu bari bari mënut a yóbbaale jëf, waaye nag jëf moom lu mu néew néew mën naa yóbbaale wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.